Yéen ñi bëgg mburu wala pâtisserie yu amul fenn, mucc ayib lool, gaaw leen gaaw dem boulangerie pâtisserie Marema.
Salaamaaleykum mbokk internet Gaston Production. Tey nag ñu ngi fii si Guédiawaye ba léegi. Ah, tey nag ñuy taxaw benn champion boo xam bëri na si journée Gaston Production bi passé le 27 mars passé, si diggante Eumeu Sène ak Bombardier, muy Thiat bu Waalo bu bëri woon si Ama bu Malika. Yàlla de may dogal may ko si ndam si kaw Ama bu Malika. Thiat, ziar nañ la.
Waaw, onze billah, bisimilah, ine wala Yàlla, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Ginnaaw bon sant Yàlla, jur sont bi, sant suñu ñaari waajur, di la nuyu bu baax, di nuyu ñu si anti Gaston Production bépp, di bëggee fi ma toog nii muy suñu koñ, di ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di baalu àq ñëpp si weeru koor gi, di ñaanal suñu gaan bi su ginnaaw suñu ginnaaw Ahmed Sow, suñu borom niitaat ko.
Amiin.
Di waat suñuy loxo si barke yonent bi.
Amiin.
Maa ngi ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq si weeru koor gi ñu nekk, waaw.
Thiat, Thiat, si lu mu ne, Thiat, naka koor gi?
Waaw, koor gi moom moo ngi neex rek. Waaw, koor moom, weeru koor dafa neex, weeru jaamu Yàlla la, weeru ngëneel la.
Maca nee ñu bëri duñu woor si yéen de, xam na.
Non, man moom damay woor, wax dëgg fa Yàlla. Man bu dul weeru koor sax damay woor. Waaw, ndax bu dul weeru koor sax damay woor quoi. Weer moom man maa ko bëggal sama bopp personnel. Bu ma soñoon chaque jour day gën a yokk sax. Weer bu baax la, day wàññi activités yi bari. Xam nga ñun mbëri dañuy liggéeyante lu ñu def ko, weer bi la mën a profité di jéggalu suñu borom, di jéggalu suñu dëkkandoo yi tamit.
Ak yeeg yooyu.
Ak yeeg yooyu, fii nga mën a ñaan Yàlla mu jéggal la. Moo tax man weer moo ma gënal si weer yëpp. Waaw, weer bi ak weer rajab dama ko bëgg lool. Waaw.
Tey weeru koor gi saa ñaata séance d'entraînement lay def par jour?
Non, instant bi benn séance quoi la ñuy liggéey. Waaw, weeru koor bi instant benn séance rek la ñuy liggéey.
Le soir wala matinal bi?
Non, bu ndogoo ba pare rek.
Waaw.
Ay 19 heures lañuy doog la ñuy ndog ba pare rek ñu dem.
Ñu laal dîner wala géej wala?
Non, dañ koy mélanger rek. Tey bu ñu demee salle ba suba, école ba ginnaawaat suba salle, dañ koy mélanger rek. Benn séance rek, combat mën naa bette.
Dama bëgg ñu ñëw si combat sa digganteeg Ama bu Malika. Dama la jëloon nga ni ma xaalis moom booleeg moom rek, mais du dara.
Non, waaw, moom mooy jël. Waxoon naa la, nee naa la bokkuñu qualité. Waxoon naa la bokkuñu qualité quoi, ndax bu doon bu boo déggee ma wax loolu. Man damaa daan ñagas ba pare wàcc di bëri kii, kon du sama yoonu làmb quoi. Waaye xam nga bisu mag nga war a relancer sa bopp, ñu xam ne yaay kan. Moo tax moo boole ak moom, waaye du ay xaalis ay yooyu noonu de. Damaa bëggoon relancer wane sama bopp, xam ne fii di sama cër quoi. Rek moo boole ak moom.
Relancer wu moo la boole, mais mu nekkoon tamit koo xamante ne moom rek a nangu woon jël sa avance. Nekk mbër bu dëggal boppam, mbër boo xam champion la aussi.
Loolu Maa ngi ko ci sant di ko gërëm, waaye ñu ko xam ne ñu ko jege dañuy xam ne maa ko mën.
Ah.
Combat jànk laa bëgg boo xam ne ku ma bëri da naan moo mën. Man loolu laa soxla am du ma ko xam ne
Mais combat bi dañ si wóolu woon sa bopp du début ba fin. Dañ doon jël interview, nga ne ma kii dama ko maa ko mun, dama koy duma, dama koy daan, mais loolu.
Waaw, non, damaa xam lu nit du tagg boppam, saabu du fóot boppam. Waaw, saabu du fóot boppam, saabu du fóot boppam. Damaa xam ne ñu ma bëril bëriwul ak ñoom. Te ñu gën a ës làmb damaa bëri ak ñoom di leen daan. Kon moom waruma am si moom bëral, dama ko war a jàpp ndànk daan ko. Boo xoolee làmb ji xeexu ma dóor, maa xam ne su ma ko jàppee mu ñibbi. Waaw. Aar sunu gannaaw dund suñu kilifa.
Saa borom misi.
Waaw, sunu lépp la, sunu lépp la.
Te dañuy émission mu ñëw naan.
Sunu lépp la, sunu lépp la. Waaw, bi jantal grand uuf ñu ñun ñëpp, njaboot ñun ñëpp. Ku xool si moom, moom doo xeex doo xuloo. Waaw, moom ñëpp la sekkal jàmm. Su amee sa problème sax ñëw mu def fajal.
Mais dama bëgg nga ñëwal ma si combat bi yaa Ama, seen bëree ni nga bëree ak moom, parce que dañoo abi daf si mel ni ko ni yow jàpp bi ko doon wër, ñëw woon pour xeex ak moom.
Non, mooy li ma la am. Non, combat bi lu ma si bokk sax dafa bari, ndax fu mu ko wékkoon xam naa xeex lay bëgg te xam naa ne du xeex man. Waaye làmb da ngay préparer lépp rek. Suñu coach moom conseillé na ma bu gaawee yow la, bu yéexee yow la, mën naa ko jàpp ñibbi rek.
Bëggoon xeex ak moom.
Non, bu taxawoon pour ñu xeex moom, ñu xeex bu tàng, ndax préparé wu naa pour lépp.
Mais ba ngeen jàppantee ba mu wetoo noonu, yow instant yi lan nga yëg?
Non, ba mu wetoo noonu, man maa ngi bëri ak ñu muy bëri ay mbëru wet. Damaa tàpp tàng bi soxla ma ko, wet gi laa soxla rek, taq si rek, xam naa du ma mbot. Heure bu may sànni si kanam damay mën a yokk sama loxo pour jàpp, xam naa moo ko jàppee day jeex, waaw.
Mais ba nga ko jàppee mu jeex si saa si.
Non, dama kaa jàpp def ko deux temps. Xam nga mbëru wet la, day bëree wet. Da ngay mel ni ku koy tegal sées, mu yaakaar da nga koy sées, nga arasaale ko, delloowaat ko. Bu ko defee du daanoo sées. Ginnaaw gi day dëpp quoi.
Day dëpp, day jaaxal.
Waaw.
Mais tey ba nga jógee foofu ba léegi, sa yan combat lañ lay proposé?
Waaw, bu ma jugee foofu ba léegi maa ngi déglu sama papa Gaston ak ñeneen ak ñeneen. Pour ma jox ñu jox ma si mbëri tàng yi, mbëri mag yi, damaa war a bëri ak ñoom. ñëpp bàyyi.
Mais yow lan la gars yi ragal sa avance?
Moo ma jaaxal nag. Ah, man loolu laa war a laaj ñi quoi, loolu ma jaaxal.
Ba sofi la gars yi dañuy yëg da ngay sofaate wala?
Damay lan?
Sofaate.
Non, damay entraîner du matin du soir. Yow ma supporter ba am combat doo ko entraîner. Wax dëgg fa Yàlla.
Mais gars yi kon loolu lañ gis.
Combat ak ñàkk combat damay entraîner, lambay sama métier. Chaque jour damay entraîner, tant que maa ngi am wër damay dem entraînement. Su ma feebaree ma xam ne feebar naa, su ma wëree ma xam ne wër naa, waaye tant que maa ngi wër maa ngi dem entraînement.
Mais tey jii Kan mooy adversaire bi nga xam ne kii nga ni kii kat bu ma ko joxee maam moom combat njar?
Papa Gaston, Tidiane Faye laa bëgg mu jox ma. Tidiane Faye journée Balla Gaye kii dama see war a bëre.
Mais naa lii mënul nekk. Écurie Waalo ñëpp bëgg a roog Tidiane Faye. Tidiane Faye lu mu def écurie Waalo? Wala Mathieu Pereira dina ma Tidiane Faye ma ñëwaat caat. Waaw, mais yéen pourquoi ngeen tëb tëb écurie bi yëpp naan Tidiane Faye, Tidiane Faye la moo ne Tidiane, lan ngeen gis Tidiane Faye?
Pape Bouba, laaj naa Tidiane Faye, xam naa da nga naan ma mag la. Léegi la nga ma jox général Malika.
Non, bala maa ñëw si général Malika.
Tidiane Faye nañoo ñu bëre.
Le professeur.
Waaw, nañoo ñu bëre.
Gars yëpp naan professeur nga ne da nga ñëw.
Nañoo ñu bëre nii. Waaw, nañoo ñu bëre, waaw. Nañoo ñu bëre, waaw.
Lan nga gis Tidiane Faye?
Waaw, sama adversaire damaa war a mën a bëre ak moom nii rek.
Loolu dafa am foo ko téye te gars yi xamuñ.
Téewu ma ko. Day ndaanaan may ndaanaan, xam naa bu ñu bëree mu neex. Damaa bëgg a yëg si kaw.
Yéeg si kaw fekk yi gars yi.
Fekk gars yi si kaw. Nii ñu bëre. Damaa bëgg a bëre moom.
May waxee damay gis yow benn sérénité, benn looy dégager comme si yow gars yi dafa am.
Sama ngëm-ngëm ak sama rêve mooy fu ponkal yi toll si kàttanu Yàlla ak yonent bi ma toll fa. Te loolu laa gëm te maa ngi koy ñaan suñu borom di ko dogaan di ko waan mu defal ma ko. Te gëm naa dinaa fa yegg incha allah rabbi. Bu dee liggéey rek moo koy may ak gëm-gëm ak ñaani waajur, gëm naa naa fa yegg incha allah rabbi.
Tidiane Faye dafa ñëw ay yoon bu bees, ay beneen ak yeneen yu bees yu mu
Non, loolu garaawut moom lu mu ñëw lu ma la waxoon ci combat yi waas laa lay wax rek. Buñ tàmbalonte incha allah rabbi moo xam ne lépp dëgg la. Man kay.
Professeur.
Professeur. Waaw, daa duggoon waalo na ñu bëre ba si Ahmed dem na ñu bëre.
C'est yow.
Bàyyi man maa ngi caare na ñëw ñu bëre.
Jóge nga si Tidiane Faye, général Malika.
Ah, général bu Malika na ñëw ñu bëre. Ginnaaw yëpp bu ma waxee ngeen ne pas léegi nag combat jànk général Malika xam naa ne daa am problème adversaire. Man caat bu waalo général Malika ñëwul ñu bëre.
Mu may la chance wala?
Nan la may maye chance? Mënoo bëre ak ñagas ñagas daan ay ñoom gel jon daan ay ñoom daam seen mooy may chance ma daan ñagas. Kooku may ma chance.
Kon seen combat force la.
Na ñëw ñu bëre. Dañoo war a bëre. Combat jànk la bu neex.
Mais général Malika ñëpp ko gis, ñëpp xam ne général technique am na doole, mën na bëre macha allah.
Moo tax nag ma bëgg a bëre ak moom. Dina ku bëgg a def dara da ngay daan ko fi def dara.
Mais général Malika du Ama Malika de.
Moo yow moo tax ma bëgg a bëre moom. Moo ma ëpp, moo ma sut, moo ma large. Bu ñu bëree si kàttanu Yàlla yonte ma daan ko incha allah.
Mais man dama jaaxle sax parce que jóge nga si Tidiane Faye déeta waaye nga ni waa général Malika.
Damaa war a bëre ak ñooñu ñi jàpp bari sonn si bay bëgg a dee waa Mbaajo Pël ñoom Ama Dia waa Mbaajo dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax.
Nga jóge waat nga ni Ahmed Dem.
Sama grand Pa Faye ñooñu di si jàpp, sama grand Pa Faye si état di si dugal seen loxo seetaanu ma benn yoon Pa Faye. Kon ñooñu c'est normal ma bëre ñi ma lay laaj ni.
Ahmed Dem.
Ahmed Dem c'est normal, Jackson ko mujjee daan na ñoo ñu bëre. Jackson moo ko mujjee daan na ñoo ñu bëre.
Mais tey man waa tey man waa Guédiawaye man tay xaw ma lan
Ñun ay combat jànk leen bëgg, bëgguñu fi ay combat comme bii passé ma ñëw nga naan kii moom damaa bëgg ku may bëre ñu ne moom mën.
Mais Ama nag adversaire la woon de, adversaire de taille la woon.
Adversaire si ñi si ñu xamul làmb waaye ñi ma xam-xam ko du adversaire, ñu ma xam-xam ko du adversaire quoi.
Mais ko instant yii kut ko kut da nga bëgg a bëre yow.
Man su ma bu wax yow yëpp ma samay supporter làmb mooy sama métier, bu ma joxoon làmb suba suba mu bëre ko.
Mais say supporter est-ce que nañ nangu nga jël général Malika?
Waaye luy loolu dañ ne ma lu mu gën a dijji gën a ngand gën a rëy seen xel gën di dal. Ku ma xam dëgg su may bëre ponk la sa xel di gën a dal.
Lu tax?
Dama ma ay si luur. Dama ay si luur.
Ba si général Malika da nga ay si moom.
Lu mu la dama ay si luur.
Mais général Malika ak luur yi wute nañ de.
Ñooñu ñëpp bëri nañ, bëri nañ, bëri waat.
Da nga bëri général Malika.
Bëri nañ, bëri waat, nañ ko leeral sa Dégg nga ma wax, ñooñu ñëpp bëri nañ, wax jee fi nekk nii rek ku ne kii waaye ñooñu ñëpp bëri nañ.
Da ngeen bëri mbapat xanaa?
Xam nan ma de coolee fi nekk, bëri nañ, bëri waat. Boo déggee man bébé Ama laaj ma Eumeu Sène, tournoi Eumeu Sène la mu bëri ba tëwoo. Kon dañoo war a bëree sa arène bu leer nañ.
Bëri dóor la de bii pa.
Dóor mu nee naa la bëri simple moo gën a metti. Ponkal mu sukk tax yor nekk mat 150 kilos fatt fu ne. Bëre dóor da ngay xàcc ma aj loxo yi nga dugg wala nga dóor si kër bët bi mu kawate nga jàpp daan. Kon booba gën a sedd. Booba gën a sedd foofu na yow ñu bëre man ragal mu la may wax. Ku ma seet ci suba ma bëre ak moom.
Général Malika, Tidiane Faye.
Tidiane Faye, Ahmed Dem, général bu Fass, ñu fi dàq dóor rek laa soxla. Lamb ji moom ñu fi dàq dóor ay général bu Fass ñu fi dàq dóor laa soxla.
Non non non, Thiat bu Waalo bàyyi général bu Fass rek, général bu Fass men.
Pam Ndoye sax bàyyiwu ma ko pour te dire man ku mën a dóor léegi bëroo maa yow, man ñu mën a dóor laay bëreel.
Yaa Pam Ndoye combat bu neex la boobu d'accord naa.
Léegi man ñu mën a dóor laay bëreel quoi.
Mais Pam Ndoye est-ce dina nangu combat bi?
Ah pourquoi? Ñooñu waruma leen laaj. Waruma leen laaj. Defuñu fi lu ma deful. Dama war a bëre ak ñoom samay adversaire lan. Waaw. Dama war a bëre ak ñoom lamb jànk lan soxla Papa Gaston. Yaa ngi may dégg. Ñun booy ñoo war a bëre combat jànk yi tàng jëri dundal lamb ji. Waaw, comme suñ combat yi passé gis nga. Waaw, yooyu leen bëgg.
Mobilisation bi jug.
Non, mobilisation moom fii ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Ñooy xàccandoo, dóorandoo, bokk ndey, bokk bàyyi. Ñun mbëri ñu ñaan Yàlla gi seytaane ba ñu dox suñu diggante, waaw.
Mais num Caat bu Waalo laa gis suy bëre. Maire yi otesu.
Ah.
Maire yi dañuy otesu.
Maire Gounass.
Xam nga ne mënuñu la mesaat. Mais ci koñ bi lañ nekk, ñoom ñëpp ñu otesu. Kii kenn mooy bëre Gounass, amul kenn kuy des fii. Fii fa la, fii fa la, koñu kan, koñu Papa Boy Djiné, koñu Macca, koñu kan. Koñu Madji Madji, koñu ñaa bu ndaw.
Ñaa bu ndaw. Waaw.
Fii la ñuy def émission bi. Amul xaar ma Yàlla fenn. Fu ne Gounass moom Gounass, mën naa ne kii mooy borom Gounass. Gars yi nañ ko jël, dañ koo ragal.
Ah.
Noonu la fa demee.
Général Malika bi muy laaj ni d'accord.
Loolu mooy yoon. Loolu mooy yoon pour mu mën a wane boppam.
Pam Ndoye.
Pam Ndoye sax day yomb si ñun. Ay yam Pam Ndoye ak boo yooyu noonu day yomb si ñun, mais kii dañ ko jox ñu të si làmb ji. Nga xool.
Tidiane Faye. Général bu Fass, Ahmed Dem.
Voilà.
Général Malika.
Ñoom sax laa gëm. Ay Tidiane Faye. Tidiane Faye sax gëw ma mu jël combat bi. Parce que kii ku ko soo ko xoolee xam ne ci moom doo ko jël. Nañ ñu jox ñu fi të, ñi nga xam ne tey dañoo tëw am combat.
Ñan ñoo fi të?
Tey jii général Malika. Na ñëw ñu bëre.
Mais pourquoi ngeen jël seen bi teg ko si général Malika?
Parce que dafa dijj dëgër. Te ñun ku dijj dëgër xam na fu ñu lay jaar. Loolu la rek, dañoo bëgg wane qualité yu ne si ñun. Pour ñu wane qualité yu ne si ñun, foog ñu jël champion mbër bu waada tëral ko.
Kon jàpp ngeen da ngeen tëral général nii.
Macha Allah, yal na ko Yàlla defal cat, mais ko wér ak gudd fan. Dina teral ndey, teral bàyyi si kàttanu Yàlla.
Amiin. Amiin,
Yoon bi mu nekk nii, su ko bàyyiwul, barki Seydina Mohamed, dina teral ay waajuram. Yaru na, baax na, joxe na cër. Fonk ay waajuram. Kon loolu la moo si des.
Waaw, loolu am na solo.
Ñoddu bu dakul dikk day ñëw léegi rek.
Day ñëw.
Barki Sëñ Tuubaa.
Waaw, ñoo ngi sant suñu grand bu baax dundu di nuyu maaji maaji sama gaay fi.
kuy sonn si yéen la, man damay gis Ñëpp Lay sol tàq fii.
Sunu lépp la. Déggoo la ma la wax. Sunu lépp la, moo ñu dooleel. Ku xool si moom, déggoo la ma la wax, doo xeex, doo xuloo. Moom référence la fii, moom maaji maaji référence lan. Suñu papa Alioune Seye 2, Lac de Guiers numéro 2, suñu coach Arouna Sall, Zilba.
La na laa rey sa combat.
Waaw, loolu ñun ñoo bëgg ndam. Man li ma wax dafa leer. Lac de Guiers yaa may dégg, man Caat bu Waalo, lépp loo xam ne bu day mayee ndam teg ma ko, nangu naa. Man naa am ndam rek, ndama ma gën a lu ne. Man damaa bëgg ndam. Waaw, ndama ma gën a lu ne.
Looy tàggoo mbokk yi la seetaan si Gaston Productions?
Waaw, maa ngi sant ñëpp nag, di sant sama waa koñ, di sant Modou bu Caat nongu bu taalibi Sëñ Abdou Karim. Maa ngi sant Xaadim Bey bu baax a baax a baax a baax a baax. Xaadim Bey maa ngi koy sant, da siy jàpp bu baax. Di sant Cheikh Diouf, Cheikh Diouf maa ngi koy sant. Waaw, Cheikh Diouf tapise maa ngi koy sant bu baax, dañ ciy jàpp. Di sant sëñ Mor Fall indi sëñ Moulay borom kuul borom ngaay mexe, da lay ñaanal di la bokkal. Di sant maître Dan, maître Dan bu Abdou, maître Jalekan maa ngi koy sant. Di sant Ousseynou Sarr, Assane Sarr, maa leen di sant bu baax, dañ ciy jàpp, di si dugal seen loxo. Di sant Kancooli Baye Abdou, maa ngi koy sant bu baax a baax. Baye Abdou Mbaye ñaa ngi ko Kancooli, maa ngi koy sant, dañ ciy jàpp. Abu Yadd dañ ciy jàpp bu baax a baax. Di sant sama waa koñ nag, ku si mel ni sama grand Pafay sa état yi, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Sëñ Cheikh Diagne maa ngi koy sant, sëñ Cheikh Diagne sama grand Pafay nag faa ma insisté si moom ndax ciy jàpp bu baax. Sama grand Pafay sa état yi seetaanuñ benn yoon, amaana bu mettee sax buñ ko woowee mu dugal loxoom. Kon sama grand Pafay sa état yi maa ngi koy sant. Dame Diop maa ngi naan la nag, maa ngi xaar ba léegi nii, yaa ma gën a xam affaire cat na. Dame Diop sa Espagne maa ngi koy sant di ko gërëm. Modou Lamine Bari, Serigne Gueye Mourid Sadikh, Ibra Sadi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Di nuyu Cheikh Babou, waaw, naan ko korte gi maa lay xaar. Cheikh Babou maa lay nuyu bu baax a baax nii nag, dinaan la korte gi maa lay xaar. Ibra Sadi, waaw, ñooñu ñëpp dañ ciy jàpp. Serigne Gueye du ma bàyyi kenn, ñooñu dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu nag grand Andaw Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax, grand Andaw Ndiaye muy grand di référence koñ Andaw monument bi ñoo ngi koy nuyu bu baax.
Andaw Gaye.
Di nuyu Fuuta Kosam gi dañ ciy jàpp. Andaw nag amuñu fayam, képp ku fee bëre mu du la neenal. Kon kooku dañ koy ñaanal suñu borom guddal fanam, wëral cëram. Monsieur le maire Baydi Ba nag ñoo ngi koy sant bu baax, di sant Fuuta Kosam gi da ciy jàpp. As bu Cilo Sarr, as bu Cilo Sarr maa ngi lay xaar nag. Bu léegi as bu Modou Gueye la ñuy wax, ndax moo yor jeunesse ndaw ñi. Kon as bu maa ngi lay xaar bu baax, xam naa fa ñëw nga jàpp si bu baax. Di nuyu nag ñu mënta ñàkk ñëpp, sama waa koñ, ku si mel ni Sam Ginda Jo, Mamor Babou, Lamine Babou, grand Yoro si sa France, grand Pablo, grand Abouka, ñu ngi leen di nuyu, ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Sama gars yi maa ngi ziar ñëpp, waa mafia bi, di nuyu ñëpp, waa syndicat, ku si mel ni Papa Ndiaye ñu ngi koy nuyu, laay syndicat dañ ciy jàpp bu baax a baax, Abbas Ndiaye.
Gaa yëpp daal.
Waaw, gars yi dañuy dooleel ndax bu nu amul combat, bu nu ñàkkee combat yëpp dañuy dooleel. Waaw, di wax jéy seen nag mu jàpp si, dugal si loxom, ndax ñun dañoo war a bëri, na si jàpp jéy seen. Ay doomam lan. Waaw, na si jàpp bu baax, dugal si loxom. Waaw, di sant Abdou Sène bu baax. Abdou Sène bu jéy seen ñoo ngi koy sant di ko ñaanal, bu mu dugg moo ngi si dugg, loxo moo ngi siy dugg.
Abdou Sène ñoo ngi koy sant bu baax, naan ko Abdou Sène, Yàlla suñu borom yokk say taranga. Waaw, ñoo ngi lay ñaanal bu baax Abdou Sène. Waaw, ndax jantal garanga. Di nuyu ñëpp nag, di nuyu mafia Kara bi, du ma leen fàtte mukk.
Am na solo ah.
Mafia Kara, di sant As borom Tiwaan Pël. Non, boo déggee mbëri sant mafia Kara, Kara jantal grand bu dëkk fii la boo xam ne otoom lay taal ñaari L200, dañuy yóbbu Tiwaan Pël, duñ jënd essence, duñ jënd gasoil. Loolu ku la koy defal, boo toogee si média war nga di ko sant, di ko gërëm.
Dëgg la.
Ñoo ngi koy sant, di sant As bu baax a baax, di sant Père Lamine, di sant yaay Njawar Fall bu baax a baax, du ma taay di si wax. Mère Ndiaye maa ngi koy sant bu baax.
Ñoom ñëpp ah, ñoom ñëpp.
Waaw, mère Margiano, non, ay gaal la ma jëndal mère sama combat bi, ay gaal la ma jëndal na ma naamal loxoy. Maa ngi koy sant di gërëm ñëpp, di sant samay maire koñ.
Boo jëlee avance nag, boo ñëwee dañu waxtaanee nga génne liste bi nag.
Waaw, maa ngi ñëw. Ñii nag ñooy tax émission bi mën a dem. Ñii ñuy sant di gërëm ñoom mooy tax Kenn ku ne da nga koy envoyé lee mu télécharge jël boobu.
ñu ngi sant, ñu ngi sant.
Kon baa ñu sant ñooñu. Ñoo si jàpp bu baax a baax a baax a baax.
Gërëm ñëpp ah.
Non, baal ma grand Yoro si, maa lay xaar sa France.
Mais émission bi yëpp.
Korite gi yaa ko war a defar, grand Yoro si nag.
Waaw.
Grand Yoro si, waaw, grand Yoro si, Korite gi instant bi ay borom a topp grand Yoro si. Ay borom a topp de. Waaw, maa lay xaar, di sant Mësey sa Morok, jàpp na si bu baax, gis nañ taxawaay Mësey. Ñëpp sama waa koñ, xaayam der sama mag yi, ñoom Jaga, ñoom Maas. Maa ngi sant ñëpp, di nuyu sama papa Maguette Seck, di sant gaa yëpp, di sant Géej waay, yàlla na fi jàmm yàgg. Yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla na su ma defal ñëpp jàmm. Maa ngi ñaanal sama yaay fanu gudd ak wër. Di nuyu nag sëñ Cheikh Diagne, di ko nuyu sëñ Cheikh Diagne naar naan la dundal. Bu bàyyi am di Modou Moustapha. Papa c'est États-Unis, papa Korite gi yaa ko war a defar.
Waaw, papa.
Waaw, papa États-Unis léegi kan naa ko si papa. Papa Korite gi nag yaa ko war a defar, c'est États-Unis. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm. Loo fa ut yàlla na si borom defal.
Amiin.
Waaw.
Waaw, ko cat bu wàll woon. Waaw, da siy bokk na, da siy bopp, parce que mbëri vraiment dañoo soxla jàppale, ñu leen jàppale te faaw ñu tudd leen, te Sénégal koo tudd rek mu gis boppam, yaakaar dara la, kon mënut a ñàkk. Ñu leen di gërëm baax, di leen sant, di gërëm baax, di nuyu aussi le président Modou Gueye, ñu koy nuyu bu baax, di ko ziar moom tamit, di nuyu waa Guèye waay yëpp, di nuyu Aliou Seye 2, Lac de Guiers 2, waa Waalo yëpp, ak coach Ron Arona sama waay. Kon gars yi, naar moo nekkoon si ginnaaw, ñu ngi leen di bégee, di leen kontaane bu baax, di leen jox rendez-vous suba incha allah.
Yéen ñi bëgg mburu wala pâtisserie yu amul fenn, mucc ayib lool, gaaw leen gaaw dem boulangerie pâtisserie Marema.